أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen émission Sawtul Minbar di fas yéene waxtaan ak yéen ci lii Olof yi di wax luy ay di jàmbat. Ñépp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo xewle, muy bésu juddoom, muy weer wi mu juddu, muy Rabiul Awwal. Yàlla dogal ñu séentu ko ba gis ko, tàmbali ko li nga xam ne mooy bésu aljuma. Gàmmu gi, bésu juddu bi war a tombeex li nga xam ne moom mooy altine. Tey ñu fas yéene waxtaane nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàccuwaayam, lenn ci ay jàngaleem, lenn ci ay doxalinam. Incha Allah day nekk rek waxtaanu gàmmu boo xam ne am nañ yaakaar ne mbokk yi dinañ ci jële njariñ yu bare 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 bari. Ñu siy dalal nag Alxaaji Maam Seeni Njaay, di imam ci jàkki Gent, di imaamu jumaa it ci jàkki ki nga xam ne mooy Pa Samba fële ca Mbengeen. Alxaaji Maam Seeni, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Média Info TV, suñu tur wu bees wi. Yow la ci njëkk a dalal, macha Allah. Di ñaan Yàlla tur wi Yàlla na am barke. Waaw, ñu ngi lay nuyu, Alaaji Maam Seeni.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq li yuzhirahu ala ddiini kulli walaw kariha almushrikuun. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai warrusul, sayidina Muhammadin alayhi wa ala alihi afdali salaati wa azka taslim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Leen di nuyu nuyu islaam, te mooy ñaan leen jàmm Yàlla ak xéewalam, yal na ko Yàlla sotti ci képp ku nekk ci yéen. Di wane suñu kontante nekk ak yéen ci bërëb bu te sedd tedd bi, waaye itam ci émission bu am solo bi di Sawtul Minbar, kàddu minbar bi. Ñaan Yàlla lépp lu ñu fi yëkk ci kàddu, Yàlla na Yàlla def muy jariñ.
Amiin yaa rab.
Di la jaajëfal bu baax a baax, ñaan Yàlla yow it Yàlla may la kàttan ba liggéey bi ni mu ware, njariñ bi nekk loo xam ne luy baawaan la ci askan wi yëpp, yomb na Yàlla, Yàlla na ko def.
Jërëjëf Alxaaji Maam Seeni, ñu ngi lay dalal bu baax a baax, di wax ne fii sa kër la, macha Allah. Ñëw nga fi, waaye ñëwaat nga fi si beneen anam, ndax bi nga ñëwaatee tey, ni ma waxee, tey mooy suñu première émission si suñu tur bu bees bi muy Média Info TV. Kon loolu yokkute la, di ñaan Yàlla mu gën a sax. Alaaji Maam Seeni, Rabiul Awwal bu teroo, sa xel si lan lay dem?
Alhamdulillah, Rabiul Awwal day weeru màgg la. Bu teeroo suñu xel day dem rek ci suñu mag ñi.
Macha Allah.
Ñoom ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla tollu woon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo xam ne dootuñu woon mën a téye seen kàddu, dootuñu woon mën a téye seen bopp, dootuñu woon mën a téye seen yëg-yëg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ni weer wi ci at mi yëpp sax, waaye weer wi bu teroo moom day mel ni dañ leen a xabtal rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Lu ñu xam ci lu baax wax ko ko, lu ñu am ci lu baax teral ko nit ñi ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu lépp ngir wane cofeel bi nga xam ne moom lañu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yëg bi ñu yëg ne weer la boo xam ne si la gënee àdduna, ci li ëpp ci boroom xam-xam yi lu ñu wax, donte am na wuute.
Macha Allah.
Ala kulli xaal, mag ñi noonu lañ ko doon yëgee, doon ko dundal.
Macha Allah.
Mu nekk weer boo xam ne dañu see yëg li nga xam ne mooy teraanga, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu ko xamal: Laqad baasa allahu, laqad manna allahu alaykum is baasa fiikum rasulan min anfusikum.
Teraanga.
Yàlla subhaanahu wa taala nee na man daal wàccoo naa ak yéen, ndax teralee naa leen wàccee gi ma wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yéen, ngir mu ñëw def leen ngeen nekk ay nit.
Ay nit.
Waaw, loolu daal moom la Rabiul Awwal di wundu.
Di wundu.
Mu mel ni mag ñi yëg-yëg boobu lañ ci amoon.
Buñ demee suñu maam Seydil Haaji Malik ci weer wi, ma ngay way ci nuuni yàmba: sururun fi sururin fi sururin wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni.
Radiyallahu anhu. Fi surur.
Kon gis nga ñoom noonu lañ ko doon waxee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye ne weer wi daal weeru mbégte la woo xam ne dafa dajale mbégte yu bari sax.
Weeru mbégte la. Macha allah.
Sururun fi sururin fi sururin, ñoom noonu leen daan waxee seen wax yi, waxin yu rafet yo ak seen déggi arab ba.
Fi sururin. Ndeysaan, ndeysaan. Macha allah, macha allah.
Nee na wa aamun summa shahrun summa yawmun.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, nee na weer wi mbégte la, at mi mbégte la, waaye itam bis ba mu juddoo tam guddi ga it mbégte la.
Mbégte la. Macha allah.
Waaw, kon ñoom daal yëg-yëg boobu lañ amoon. Te nee na daal mbégte boo gis rek, mbégte mi yonent bi saa sallam juddoo si bés boobu daal moom moo ko ëpp.
Macha allah.
Te nee na benn feet melul ni moom.
Benn feet melul ni moom.
Boo demee si suñu maam Cheikh Ibrahim Niass, moom ndeysaan nee na dafa daan wax ne lu ma xewle jarul ngeen di ma ndokkeel, waaye nee na bu weeru rabiul awal jotee rek na ngeen ma ndokkeel.
Macha allah. Na ngeen ma ndokkeel. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, hani an li ibrahimu xalla hilaaluhu. Waaw, hilaalun bada lin naazirina jamaaluhu, hilaalu rabiin fiihi jaa muhammadun fa tamma lana al bushra wa amma nawaaluhu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah.
Nee na daal man maa ngi ndokkeel sama bopp, man Ibrahim, Cheikh Ibrahim Niass, Baye ñu di ko wax Baye Niass, noonu la gën a siwee.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Nee na ndax li tax may ndokkeel sama bopp, ndax sama weer ñëw na. Moom jàppul ne weeru juddoom si lañ ko war a ndokkeel, si lay feetu, waaye nee na weeru yonent bi saa sallam daal nee nañ ma ndokkeel.
Weer ndeysaan. Weeru yonent bi daal lañ ko war a ndokkeel. Macha allah.
Waaw, ndax li waral loolu, ndax te mbég bi nga xam ne moom lañu Yàlla subhanahu wa taala defal ak kontante gi, waaye leer ak li nga xamante ne moom mooy taar. Gis nga ñoom noonu lañ doon melal yonent bi saa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañuy jël nit lu mu gën a fonk mooy mbégte, nit lu mu gën a fonk mooy ak taar ak mbaax, ñu di ko melal yonent bi saa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, hilaalun badali naazirina jamaaluhu, te loolu lépp yonent bi saa sallam moom moo koy wundu.
Jamaaluhu. Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Gis nga kon daal yéen nee na ñoom noonu lañ meloon. Moo tax am na ñu leen ci jiitu, ndaxte ki nga xam ne moo dund ak yonent bi, ku mel ni Xasaan Ibnu Saabit, moom loolu la waxoon.
Sallallahu Hassan ibn Sabit.
Waaw, nee na wa ajmalu minka lam talidi nisa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nee na yonent bi saa sallam daal xool naa ba xool, lu ma ko mën a melal daal, mën naa wax ne rek lu la gën ci rafetaay, si taar ak mbaax, loolu jigéen juru ko te jigéen du ko mës a jur.
Ndeysaan. Jigéen juru ko, du ko mëcc juraat.
Muy dem ba naan yow sax dafa mel ni Yàlla daf laa bind ci mbaax ak yiw ak teddange comme ni nga xam ne yow noonu nga bëggee. Mu mel ni Yàlla daf laa laaj yow ni noo bëggee rek ma defal la ko noonu, ngir rek mbaaxam.
Ndeysaan. Ni nga ko bëggee daal. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Macha allah.
Boo jëlee taar ba moo ci gën ëppale lépp, boo jëlee jikko yi dinañ si ñëw moo ëppale lépp, mbaax gi moo ëppale lépp, xam-xam bi lépp. Ne yonent bi daal loo jël rek moo ëppale.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Moo tax daal tànk wax ji dañ koy tënk rek ci laaj boobu mooy la borom burtu waxoon.
Ndeysaan.
Nee na taama daathu nasaara fi nabiyihimu.
Macha allah.
Waaw, nee na daal yow daal waxal lu la neex ba mu des rek la nasaraan yi waxoon seen yonent ba. Nee na bu ko wax si yonent bi saa sallam mooy doomu Yàlla la.
Ndeysaan, ndeysaan. Doomu Yàlla.
Nee na lépp loo mën a melal yonent bi saa sallam ci jikko yu baax rek, ci melo rek, loolu mu ngi ci moom, loolu doo juum.
Baax na. Melal ko ko. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ba mu des rek wax yow daal loo mën a wax rek bul wax ne moom daal doomu Yàlla la.
Doomu Yàlla la. Ndeysaan, ndeysaan.
Kon kooku mooy rabi, loolu mooy rabiul awwal.
Ndeysaan. Mu nekk weeru màgg.
Waaye tamit li nga xam ne moom moo tax mu nekk weeru màgg mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Yàlla waxee, mu nekk mbégte si ñun, mu nekk teraanga si ñun boo xam ne Yàlla moo ñu ko terale.
Juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndeysaan. Macha allah. Macha allah. Dafa mel ni tomb boobu yaatu na trop trop trop. Ni nga ko waxee, mag ñi macha allah ñoom xooluñu seen bés, xooluñu seen dayo, xooluñu seen dara. Maanaam na bésu yonent bi tedd, na bésu yonent bi taaru, na bésu yonent bi màgg.
Waaw, ñoom daal yëg-yëg boobu lañ si amoon daal.
Ñoom loolu lañ ci amoon. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Loolu lu am solo la, di wane ne mag ñi ñoom dañu jeexoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon boo gisee ku taxaw ne la man bëgg naa mag diw te teguloo sa tànk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu da ngay wax ne wa laysa nafun ala xubbin bila amalin.
Amul njëriñ, amul njëriñ. Wala xubbin bila amalin.
Loolu la Seydi Hadji Malick wax.
Dinañ si ñëw incha allah.
Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Alaaji Maam Sini, suñu première question mooy manzilatu rasul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban wàccuwaay la am?
Sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah, Cheikh Moutarou, laaj nga laaj bu am solo, laaj boo xam ne li muy wund mooy yokkuñu cofeel ci moom, laaj boo xam ne li muy wund mooy luñ ko jàppoon benn yokk muy fukk, laaj boo xam ne li muy wund mooy ñu gën a xam yonent bi salaa sallam.
Ndeysaan. Yokk jàpp bi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu nekk koo xamante ne nag dafa gënal Yàlla lépp, ndax baat boobu soo ko waxee rek kon mën nga ni kon kooku dara gënu la màgg.
Ndeysaan.
Bu fekkee mën nañ wax ne mën nga laaj ne ban wàccuwaay la am, yonent bi saa sallam moom sa boppam mooy wàccuwaay, ndax ku am wàccuwaay si diine ku ne si moom nga tibbee.
Ndeysaan. Moom si boppam. Ndeysaan.
Ndax li la ko may mooy topp goo topp yonent bi saa sallam, lu la ko may mooy roy goo roy yonent bi saa sallam, li la ko may mooy sopp cofeel gi nga xam si ay yonent bi saa sallam.
Sallallahu.
Kon moom si boppam mën nga ni mooy wàccuwaay. Waaye mën nañu wax ne daal mbir yii moom Yàlla subhaanahu wa taala jagleel naka ko, nga xam ne moom yemu si ak kenn.
Yemu see kenn.
Loolu di feeñal màggaayam.
Màggaay.
Loolu fekk di feeñal wàccuwaayam ci li nga xam ne mooy diine. Waaye itam teraanga bi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala defal na ko. Loolu bi si jiitu mooy Yàlla moo dogal ne moom moo gën yëpp.
Ndeysaan.
Ashraful xalq. Yonent bi salaa sallam, lépp loo xam ne Yàlla bind na ko rek, yonent bi moo la gën.
Ndeysaan.
Bila nizaa, loolu kenn weranteew si. Moo tax moom sallallahu alayhi wa sallam xam gu mu xamoon loolu daan ko wax, te wax ji mu koy wax du puukare waaye jaamu Yàlla la. Waaw. Wax gi mu koy wax moom loolu puukare waaye jaamu du puukare waaye jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla lay doon.
Moo tax waa dafa daan wax naa ana sayyidu waladu aadam wala faqr.
Wala faxra.
Waaw. Nee na man daal lépp lu aadama jur man maa si gën, te waxuma ko nag ngir puukare, waaye dama ko wax ngir ngeen xam ko.
Lépp lu aadama jur daal. Ndeysaan.
Waaye nag bu ko woon sax ngir puukare sax yay na nag. Ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla li mu bind ci ay doomu aadama, wëlbatiku seppi la yow nga nekk kenn condong ne yow daal yow yaa ma gënal ñëpp, yow yaa gën si lu ma bind.
Macha allah.
Kooku bu puukare woo yey na.
Bu puukare woo mën nañu wax ne jar na ko.
Yey na si loolu, jar na ko, waaw.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waaw, te daan noonu la ko daan waxee. Waaye nag dafa fekk ni aw nit tamit léeg-léeg boo nekkee si ñoom nga won leen yaay kan day baax ngir ñu xam téye bi ñu la war a téye. Ndax am na ñoo xam ne buñ la xamee xamin wu légère rek noonu lañ lay téye. Li wóoda li wolof di wax ne wóoda nu mu la xamee rek da lay ëwalee.
Noonu lañ lay téye. Da lay ëwale.
Kon yonent bi daal loolu la ko Yàlla defal salaa sallam. Waaye Yàlla it yemul ci moom ci loolu. Waaye képp ku mu bind tamit yonent bi moo ko gënal moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, Yàlla ku mu wàccee si moom cofeelam te yombul rek, waa cofeel gi mu am si yonent bi salaa sallam moo gën cofeel, moo ëpp cofeel googu yépp nag. Waaw, moo tax yemalew ko kenn nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moo tax yemalew ko kenn. Waaw, kon daal loolu
Kon daal yonent bi saa sallam daal Yàlla da ko bind moom mu nekk moom rek, moom kott, moom dong.
moom rek, waaw, moom kot, waaw, moom li ko Yàlla jagleel ba tax mu am si moom cofeel googu, moom daal moom la ko Yàlla defal sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci yooyu tamit mooy yowmal qiyaama bu ñëpp balaa kenn dekki, moom mooy njëkk a dekki sallallahu alayhi wa sallam, taxaw ak taaram ba, taxaw ak rafetaayam ba, taxaw ak mbaaxam ga, taxaw ak yiwam ga ak yére yu rafet ya, nga xamante ne na muy dekkee du bokk sax kenn na muy dekkee.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moom mu dekki ba noppi. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Na muy dekkee, ndeysaan.
Ndax moom jàngal nañu ne képp ku dekkee yowmal qiyaam da ngay dekke te dara du la topp, dara du la topp, nan la dugalee ci suuf nan la topp.
Dara du la topp. Oru yaanaan mooy yaramu neen. Ndeysaan.
Waaye moom Yàlla subhaanahu wa taala suturaal na ko suturaal goo xam ne moom day solu ba jekk, jóg xam fa mu jëm nag.
Ndeysaan.
Waaw, ku jóg jaaxle waaye moom da ngay jóg rek xam fa mu jëm sallallahu alayhi wa sallam.
Xam fa mu jëm. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Kon loolu bokk na ci li ko Yàlla teralee ci li nga xam ne moom mooy ay teraangam ak màggaayam. Bokk na ci loolu tamit yonent yi Yàlla bind yëpp yowmal qiyaam dañuy jaaxle si lan, ndax fa leen Yàlla yónni woon seeni dëkk ya ak seen nit ña dañ leen di weddi ne ah yow kat xamuñu la woon, yow kat Yàlla ba mu la yónnee su ñun mosoo ñëw ne Yàllaa la yónni.
Dañuy jaaxle. Dëgg la.
Yonent bi ne déedéet. Waaw, yonent bi ne déedéet. Wa ji'naa bika ala haulaai shahida. Loolu la ko Yàlla wax.
Macha Allah.
Yàlla ne ko yowmal qiyaam yow yaay seede yonent yëpp ne leen ne yow Yàlla ah kii kat la nga waxoon pour mu jottali ko moom jottali na ko.
Aha. Yow jottali na ko, ndeysaan.
Waaw, ndax xissa yi ñu jàng ci alquran loolu lay jariñ. Waaw, loolu ngir yonent bi saa sallam xam ne yonent yëpp la leen Yàlla yónni woon jotale nañ ko. Kon ku weddi rek yonent bi taxaw. Loolu tamit di teraanga wax dëgg Yàlla, ndax ñi Yàlla yónni yëpp tey nga taxaw woo yow rek yaay ki nga xam ne yaa si mën a génne.
Ndeysaan, ndeysaan, macha allah.
Loolu tam beneen teraanga ëpp ko, waaye màggaay tamit ëpp ko.
Waaw, beneen teraanga la, macha allah.
Waaw, bokk na ci yooyu tamit yowmal qiyaam bu ñu dekkee ñëppay jaaxle, ñëppay jaaxle, ñëppay jaaxle, ñëppay tiit, ñëppay jaaxle, kenn du xam fi ngay jaar.
Ndeysaan. Comme ay lëppa lëppa rek, ndeysaan.
Moom la Yàlla subhaanahu wa taala waxoon suratul anbiya. Waaw, ne bis boobu bu ñëwee daal bis la boo xam ne ku ëmboon tey da ngay tiit ba wasin.
Wusin, ndeysaan.
Waaw, nee na yonent bi saa sallam moom sax mu ngi koy jàngale. Nee na yow bis boobu dina tàng tàng koo xam ne jant bi ni mu lay jegee te lépp dafa tolloo ak bàkkaar yi ngay def. Nee na da ngay ñax-ñax ba ñax woowu soo ko doon misaal dina tolloog dina nekk loo xam ne doo mel ndox muñ la sotti nga nekk si benn barigo wala dara mu dem ba yëg tolloog say nopp.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Di jafe-jafe bu am yawmal qiyaam. Waaye nee na taxawaay yooyu moom du si bokk. Moom mooy saaxibul maqaamal mahmud, moom mooy borom taxawaay bu tedd ba.
Ndeysaan, ndeysaan. Bu tedd ba.
Waaw, borom taxawaay bi bu ñuy jaaxlee moom du jaaxle, moom du jaaxle.
Bu ñu ñi jaaxle daal moom du jaaxle. Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waaw, loolu moom tamit bokk na ci ay li ko Yàlla subhaanahu wa ay jagleem, moom rek la ko Yàlla subhaanahu wa taala defal.
Am na solo. Ay jagleem loo xam ne moom rek lañ ko jagleel.
Bokk na ci loolu tamit yawmal qiyaam jaaxle googu dal nit ñi tam moo leen siy génne, ndax nit ñi dinañ taxaw si tàngaay woowu ak jaaxle kenn xamul foo jëm.
Moo leen siy génn.
Yonent bee nettali de nee na dinañ dem si maam Aadama, Alayhi salaam ne ko waaw, doo ñu xettali, waxal ñu borom bi defal intervention boobu, ñu xam fuñ jëm, ñi dem safara dem, ñi jëm àjjana, ndax day jafe. Tiitaange, xam nga nit léeg-léeg bu taxawee ci place ba fu mu waaw, dimbali ma nangam.
Bu jaaxlee rek wut fu mu ndimbal.
Nee na buñ demee si moom aadama gàttal, bu gàntal leen. Waaye nag du gàntalu gàcce. Dëgg Yàlla, léeg-léeg tam nga gis ñoo xam ne bu ñuy wax ci yonente yi, ni leen di maam ni ñuy waxee moom la maam aadama di gàntal, day mel ni maam aadama moom dafa def toj-toj bu rëy.
Dëgg la. Waaw, toj-toj bu rëy la def ba tax mënul romb dara.
Day mel ni amul benn martaba, déedéet. Waaye Yàlla moo dogal ne bis boobu bis yonent bi la, ndax ku nekk ak sa bis.
Waaw, ndeysaan ndeysaan, waaw, ku nekk ak sa bés de, macha allah.
Bis boobu nag bisu yonent bi moom la Yàlla dogal ne moom moo siy génne nit ñi. Ñu dem si yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Ibrahim ak ñi ko yonent saa sallam waxee yëpp, kenn ku nekk gàntal. Waaye nee na ñëw ba si yonent bi saa sallam, mu ne leen may leen ma julli ñaari ràkk, moom rek la ko Yàlla may loolu mu def ko.
Ndeysaan ndeysaan.
Nee na mu julli ngir sant Yàlla, te buy dem buy julli, Yàlla ne ko tey du bésu julli, tey du bésu julli, tey bésu fay la, julli jee na.
Julli jeex na. Ndeysaan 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 Sal tuuta washfaatu shafa.
Waaw, Yàlla nekk nag wasal tuuta wasfaatu shafa.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Kon moom nga boole si ne mooy saaxibu shafaatul uzma. Kon yonent bi saa sallam daal, gis nga yowmal qiyaam moom fii si àdduna day xettaliwaate, waaye ba yowmal qiyaam tamit liwaawul hamd moo ko yorit, muy drapeau ba nga xam ne jiitu ñëpp topp si mu jëm aljanna.
Ba yawmal qiyaam. Drapeau. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Kon gis nga yooyu yëpp daal, gis nga yonent bi saa sallam moom la ko Yàlla defal. Yàlla ne ko ku la neex ramul, ndax moom ñaari ramm la am yoo xam ne bokkul.
Ndeysaan ndeysaan.
Moom mooy rammu jaar jaam yëpp ngir Yàlla atte leen, ashafaatul uzma.
Atte leen.
Waaye tamit am na ñoo xam ne moom moo jël seen loxo, yee ñoo yeyoo woon dugg safara, mu jël leen dugal leen aljanna, sallallahu alayhi wa sallam.
Dugal leen aljanna. Loolu moom rek la ko Yàlla may.
Moom rek la ko Yàlla may.
Macha allah macha allah.
Waaw, kon nga gis ne yonent bi daal mu ngi noonu. Waaye itam gis nga yowmal xiyaam da ngay gis ni am na ay déeg yu ñuy tudde ay dex, ñu dugg àjjana ñëpp a koy bokk nag.
Ay dex. Ndeysaan, di si naan.
Lahum jannatun tajri min taxtiha al anhaar, ak naka Yàlla melal. Waaye moom la Yàlla subhanahu wa taala jagleel benn déeg boo xam ne moom kese ko moom, mooy kawsar, alxawdul mawrud.
Moom kese kawsar. Ndeysaan.
Inna aataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Nga gis ne kon Yàlla wàccoo na ak moom.
Ndeysaan, dex boobu daal ku mu si nandalul doo naan.
Ku mu si nandalul doo ci naan. Ku mu ci invité wul ne la ah bis sàngam da yow laa invité sama kër, sama kër ci aljana, ñëwal naan si dex gi, doo si naan.
Ndeysaan ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, kon moom gis nga day bokk ak ñëpp lépp ba pare am loo xam ne moom rek a ko moom.
Ndeysaan ndeysaan.
Buñ fi toppoon ci lu ko Yàlla subhanahu wa taala jagleel ci fii si àdduna, même ci ahkaamu diin, li nga xam ne moom la Yàlla tëral ci ay àtte, daf si am loo xamante ne Yàlla jox na ko si jagle goo xam ne amul keneen, amul keneen ku ko siy def.
Amul keneen ku mu ko jagle. Bu ñu xoolee masalan comme soxna yi ko Yàlla may, xaalisatan lak min dunil mu.
Comme soxna yi ko Yàlla may, xaalisan laka min dunil muminin. Waaw, yonent bi saa sallam tey su ko neexoon mu am 100 soxna, moom la ko Yàlla defal bi xikmatin yaalamuhu llah.
Ndeysaan ndeysaan.
Xikma bi nag Yàlla subhanahu wa taala moo ko xam.
Yàlla rek ko xam.
Léeg-léeg borom xam-xam bi dinañ góorgóorlu di wax ne lii ak lii moo tax, waaye tamit Yàlla rek moo ko xam. Ndax Yàlla subhanahu wa taala ay jëfam day doy jullit bi léeg-léeg moom mu ne rek maa dogal nangam.
Macha allah macha allah.
Bu ko defee yow jullit bi ngay doy loolu, waaye di gëstu lu tax loolu, lu tax yonent bi am lii keneen amu ko, fa mu lay yóbbu mooy di nga weddi te doo ko yëg.
Ndeysaan ndeysaan. Di weddi, dëgg la.
Waaye daal ñun diñ gëm mooy yonent saa sallam Yàlla may na ko ay jagle yoo xam ne moom rek moo ko moom, sallallahu alayhi wa sallam.
Moom rek moo ko moom. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, bokk ko kenn.
Bokku kaax kenn, macha allah.
Kon yooyu yenn la rek.
Bokku kaax yonente yi, bokku kaax nit ñu baax ñi, ala rawati saxaaba yi yu ni mel.
Waaw, mu ngoog. Waaw, saxaaba yeeg ñëpp te ñoo gën a baax ñëpp,
Maanaam ñoom ñëpp si ginnaam la ñu boot.
si ginnaawam la ñuy roy, sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah macha allah.
Kon loolu daal yenn la ci ay jagleem, ay wàccuwaayam, li ko Yàlla subhanahu wa taala may te mayu ko kenn, nga xam ne day yokk martabaam, day yokk teddange moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah macha allah, am na solo. Ndeysaan ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Aywa.
Loolu am na solo, imam Mame Seyni, li nga développé am na solo lool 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 lool. Li nga fi leeral am na solo, mooy wane rek gëdd bi ko Yàlla jox, cër bi ko Yàlla jox moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Màggaayam
Kon jullit yëpp dañu war a xamaat, gën a jàngaat kuy yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wa sallam
Ba boo gisee koo xam ne day jël benn waay Yàlla wala kenn di ko, waa di ko teg si kaw yonente bi, nga xam ne kooku xamul.
teg si kawam, ñàkk a xam rek, lu ko xamul wallahi.
Ndax boo jëlee sa ginaar di ko def kaay mbëkkanteex am kuy, loolu yaa ngi tooñ sa ginaar. Bëggoon nañ nga jaaral ñu tuuti rek bidaayatu daawati wa maraxiluha. Bëggoon nañ nga jaaral ñu si tuuti rek, incha allah.
Waaw, alhamdulillah, laaj nga laaj bu am solo. Laaj bu am solo ndaxte il faut ñoo xam ne yonent bi saa sallam tamit ginnaaw bi ko Yàlla ràngee yenn garaat yi, am na si garaat yoo xam ne yitte moo ko may ba Yàlla teg ko fi mu ko teg,
Yitte, liggéey.
liggéey. Moo tax laaj bi nga wax nii da boo waxoon sax ab daawatu nga wax si tuuti rek, nga wax li si yonent bi saa sallam daj ak lem ci réussite. Benn boroom xam-xam boo xam ne du jullit, dama fàtte tur wi, dafa bind benn téere ne alxaaliduuna mi'a awwaluhum Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te wax ne am na ñoo xam ne dañoo ay nit ñu éternel lañ, maanaam duñu dee.
Du ñu dee mooy seen tur du fay.
Du fay mukk.
Te moom sax ndeysaan dafa tijji xel nit ñi, waaye Yàllaa ko njëkk a wax yonent bi.
Ndeysaan.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada dahrak wa rafa'na laka zikrak. Mooy alxaaliduna mi'a. Mooy wane ne yonent bi saa sallam du fay mukk, ndax liggéeyam mënta fay ba àdduna tukki.
Ba àdduna tukki, liggéeyam.
Donc waa ji moom loolu la wax si yonent bi saa sallam. Nee na nag ñooñu ko si jiitu mooy Muhammad. Muy développé, nee na yonent bi dafa réussir si daawa bi loo xamante ne nit ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may ay ati at lañ koy def. Yonent bi saa sallam ci 23 at.
13 ans.
23 at mooy 23 ans. Ci li ko Yàlla yónni yëpp, dinaa si ñëw si 13 ans yi ngeen si jublu. Mais 23 ans yi tabax na si nit, taxawal si li nga xam ne mooy état islamique ci benn nit. Yàlla subhaanahu wa taala di wàccee ci moom li muy wàccee ci moom, muy tëral ay pexe ba bañ ne tey islam taxaw na, ba tey ñëpp jot si. Nee na loolu kenn mësu kaa réussir si àdduna. Ñi nga xamante ne tey dañoo féeteerlu woon, meloon noo xamante ne ay kàngam lañ woon ci wàllu féeteerlu, ci mooy saxaaba yi si ñenn si ñoom. Tey mu def leen ñoo xamante ne tey ñooy roy waay àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax loolu dafa jara leeral ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndekete am na ci loo xam ne ci liñ doon wax sànq ci manzilaam, liggéey moo ko ko may. Waaw, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Yonent bi saa sallam bi ko Yàlla subhaanahu wa taala yónnee dafa nekk marxala bu doy waar, mooy al marxala al makkiya, mooy nekk étape bi nga xam ne mooy Màkka. Yitteem nag moo nekkoon mu defar nit koo xam day jubóog boroomam, mooy yar nit ñi ci tawxiid. 13 ans mooy 13 at yi nga doon wax yëpp, jamono bu nekk rek fexe ba nit ki xam Yàlla. Loolu tam muy lu am solo. Yonent bi saa sallam jàngalul boppam nit ñi, wanewul boppam ci benn jamono. Li ko yittee loolu mooy ki nga xam ne moom moo tax mu nekk nit, ki nga xam ne moo tax tey mu nekk li mu nekk mooy Yàlla. Mu xam ñu xam koy Yàlla.
Xam koy Yàlla subhaanahu wa
Ixraajul ibad min ibadati rabbil ibad ila min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad. Mooy fexe ba génne nit ñi ci jaamu ki ñi nga xam ne ay nit lañ comme ñoom, waaye jaamu ki nga xam ne mooy seen borom subhaanahu wa taala. Loolu boo ko doon tënk ngir waxtu bi day dafa xat. Mooy gis nga bidaayatu daawa noonu la meloon. Waaye mu jànkoonte si ay jafe-jafe yu mag yoo xamante ne tey bu Yàlla seetaanoon ñu ngi subhaanallah, bu ko Yàlla seetaanoon tuuti rek kenn dootu ko waxati.
Kenn dootu ko wax.
Fexe bu ne defal nañ ko ko, lu bon lu ne teg nañ ko ko, métti bu ne teg nañ ko ko, moom ak njabootam, moom ak saxaaba yi. Am na ci ñoo xam ne rey nañ leen ci saxaaba yi alayhimu salaam, ñoom it kenn demul ñu des. Ndax foo waxee yonent bi saa salaam danga leen war a wax.
Dëgg la.
Moo tax borom wax ba dane woon Yàlla subhaanahu wa taala ni mu tànnee yonent bi saa salaam def ko muy gën ji mbindeef, jox ko li mu ko jox, noonu la ko tànnalee ay àndandoo.
Gën ci mbindeef, Àndandoo.
Saxaaba yi daj lu ñu daj lu ne ci li nga xamante ne moom mooy woote bi, te yaakaaruñu woon si benn dërëm boo xam ne seen leen di fay. Mais gëm yonent bi rek, Gëm li mu leen wax ne Yàlla subhaanahu wa taala walal axiratu xayrun laka min al ula.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yonent bi loolu la daj si Màkka, di góorgóorlu nag, waaye itam Yàlla may ko si ndam. Li tax Yàlla may ko si ndam mooy nit ku ne looy tabax lu ne fondement daf ci baax. Yoo tax yonent si xamoon na ne li nga xam ne moom mooy pas-pas bu wér Foog mu am si jullit ñi, moo tax mu doon góorgóorlu ci loolu, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala.
Bu wér. Wéetal Yàlla bu wér.
Mu nekk loolu ak Màkk. Waaye biñ demee Màkk nag, biñ demee Madina Ginnaaw hijra bi, foofu li am solo mooy da doon tabax état.
Medina. État.
Léegi ay individu la doon tabax, ay nit benn par benn, ñu nekk ay nit yoo xam ne ñu déggoo Yàlla lañ. Léegi nag fexe ba dundin bi baax. État mooy loolu.
Dundin bi baax.
Fexe ba dundin bi baax mooy atte yi ak yu ni mel. Moo tax ñu ngi profité di jaajëfal suñu rakk Moussa Ndaw bi nga xam ne jaar na fi, loolu jotoon na si leeral ay mbir, wane ne yonent bi saa sallam bi mu ñëwee Màkka, Madina, ay yi nga xam ne mooy Yàlla wàccee yëpp ci wàllu ay atte lay wax.
Atte lay wax.
Nga xam ne buy wax ci wàllu tawhiid day renforcer rek, Waaye day wax li nga xam ne mooy diggante nit ñi, jëflante bi ak yu ni mel.
Day renforcer.
Kon gis nga daawa bi noonu la ko yonent saa sallam tëggee ci wàllu ci gàttal, ndax waxtu yi moo ni mel.
Am na solo.
Loolu lépp tam muy wane capacité bi nga Yàlla mayoon ci wàllu xam-xam ak nekk koo xam ne ku mat la, koo xam ne li taxoon mat na daal li ko Yàlla joxoon subhaanahu wa taala, ndax xam na jamono bu nekk li nga xam ne moo yaay mu def fa.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Kon suñu ñetteelu question mooy xuququ nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yonent bu mel noonu nag, wax dëgg Yàlla ci wàllu martaba, si wàllu manzila, waaye yonent bu mel noonu ci wàllu xam-xam, yonent bu mel noonu si li ko Yàlla ràng subhaanahu wa taala ak li ko Yàlla jagleel lépp, kooku wax dëgg Yàlla am na nañ ko ay àq yoo xamante ne moom moo ko moom ci ñun ñi nga xam ne ñoo ko nangul, ñun jullit ñi.
Ay àq yuñ
Àq yooyu bi si jiitu nga xamante ne buñ ne àq nag dafa war ci yow nga delloo ko ko.
Nga delloo ko yonent bi.
Waaw, dafa war ci yow. Boobu bi si jiitu mooy gëm ko.
Gëm ko.
Yonent bi saa sallam dañ ko war a gëm. Te gëm gi nag warul nekk si làmmeñ bi. Gëm koo xamante ne day ànd ak topp. Waxoon nga ko sax moom suñu xaaj Seydi Xaaj Maag loolu la waxoon. Wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnatal muxtaari taxtanimi. Kon ki nga xam ne nee nga da nga koo bëgg, dafa am da nga am cofeel ci sa xol boo ko dencal, ko xaw nga di ko topp. Kon yonent bi àq bi jiitu buñ ko ameel moom mooy ñu topp ko. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkum allah. Waaw, mu bokk ci loolu ay exemple yoo xam ne dañ ko war di joxe si waxtaan yi mbokk sëñ Muxtaar. Mooy lan? Dangay gis léeg-léeg koo xamante ne dañ sopp na yonent bi, mu tijji benn boutique, benn magasin, lu mu mën a doon, foo ñuy jaaye wala foo xam ne daal yëfi boppam la, mu tudde ko waa kër nabi wala sopp nabi wala nangam. Kooku war na bàyyi xel ne kon place boobu lépp luñ fay def dafa war a méngoog jàngale yonent saa salaam. Loolu mooy wala sanafun ala hubbin bila amalin. Ngay doxale yonent saa salaam ci njaay mi ak jënd bi ak jëflanteeg nit ñi. Am na koo xam ne léeg-léeg mu ngi tëji benn salon de coiffure, jigéen ñi dañuy def lettu ay mèche ak yu ni mel, ah di fa def loo xam ne daal wax dëgg Yàlla bokkul ak islam li mu jàngale, tudde ko waa kër nabi wala sopp nabi.
waa kër nabi Nangam.
Loolu wax dëgg Yàlla njumte la. Loolu moom bokkul ak jàngale yonent bi saa salaam. Kon loolu war nañ si bàyyi xel. Beneen bi mooy ñuy julli ci moom jamono bu ne.
Julli si yonent bi saa salaam.
Waaw, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yonent bi saa salaam, Yàlla subhanahu wa taala moo njëkk a julli ci moom. Sant ko malaaka yi, ñun la ko mujj sant nag, ndax ñun dañoo dëgër bopp.
Doomu aadama moo dëgër bopp.
Moo dëgër bopp ndeysaan. Li muy baax baax lépp dafa dëgër bopp.
Yàlla bi muy digle julli moom julliwul.
Moom Koorul.
bi muy digle koor koorul. Bi muy digle azaka joxewul Mais julli si yonent bi moom dane man maa njëkk a julli.
joxewul azaka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon nag yéen seen wargoor mooy ngeen delloo ko njukkal di julli ci moom. Te julli ci yonent bi saa sallam nekkul rek loo xam ne allahumma salli noonu rek mu dem. Yow da nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla nangu ñaan gi ba pare Yàlla am lu mu la fay ci saasi. Ndax képp ku julli si yonent bi, malaaka yi ñu ngi lay ñaanal. Te Yàlla malaaka yi lan lay ñaanal mooy Yàlla leen Yàlla jéggal say bàkkaar. Xanaa loolu mooy benn xeer boo xam ne ñaar la si am, mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne si amaat ay yiw. Kon loolu bokk na ci ay axam. Beneen bi mooy yonent bi saa sallam nga jiital ay waxam ci waxu képp ku mu mën a doon. Taqdimu qawlihi. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla naan ay jullit lañu, bëgg nañ yonent bi saa sallam, waaye buñ déggee ñu leen yonent bi saa sallam nee nangam si nangam, ñu ne waaye.
Waaye mag ñu nee nañ nangam.
Waaw, loolu nag du jikko jullit.
Ndeysaan ndeysaan.
Maam suñu Seydi Hadji Malick daawul def loolu. Maam suñu Serigne Touba daawul def noonu, te ñoom ñooy suñuy royuwaay. Keneen koo mën a tudd rek, kenn yonent bi saa sallam da leen gën a doon léppam.
Waaw.
Dañuy nettali si ñoom niñ meloon ci yonent bi saa sallam, ku mel ne maam Serigne Touba. Dégg naa lépp loo xamante ne lu am tur la, lu ñuy jaay, su gisee lu xaw a nuru tudd yonent bi, lu mu am dina ko si def pour nga jaay ko loolu lépp bañ ko jaay keneen. Dégg naa si histoire, am na benn waaye bu mos a jàll naan damay jaay rasul. Rasul mooy am na genre wañ yoo xam ne dafay rasol, dafay xaw a kii noonu mel ni kuy balancé di kii. Nen bi mu ko déggee dafa génn, li mu amoon lépp mu jox ko waa ji, jaay ko li mu yoroon ngir bëgg yonent bi. Kon ñooñ ñoo xam yonent bi. Ku mel noonu nag du jiital keneen si kaw yonent bi saa salaam. Moo tax léeg-léeg tamit il faut ñu wax xam ne mag ñi tamit léeg-léeg li leen di waxal te du loolu, ñàkk leen a xam la. Léeg-léeg ñu ma dégg ñu diw ne Seydi Hadji Malick ngeen a nangam, ma xam nitu Yàlla ni muy waxee, wallahi as wax woowu du ma ko askan Seydi Hadji Malick. Léeg-léeg ñu ne maam Serigne Touba nee na nangam wala keneen, ma xam nitu Yàlla ni muy waxee, du wax jooju moom kenn mënu la wax ba ma gëm ne moom moo ko wax. Ndax nitu Yàlla du waxee noonu ci yonent bi saa sallam wala muy waxee noonu ci jéggi diine. Kon yonent bi da nga ko war a jiital ci képp ku dul moom. Waaye tamit bokk na ci àq yi, buñ nekkee si kanamam ñu am yar.
Ñu am yar.
Loolu nag question mën na jóg ne waaye ana yonent bi nekkatu fi. Waaye loolu ni yar bi nga ciy am mooy ay waxam, li ñu waxoon sànq rek. Kon lépp luy jàngaleem
nga am ci ab dégg,
nga am si ab dégg boo xam ne dégg bu ànd ak yar la. Foo dégg yonent bi saa salaam nga ne nottu déglu. Waaye itam bokk na ci loolu tamit ñi fi donn yonent bi saa salaam, lu mel ni borom xam-xam yi, nga jox leen cër bu mel noonu. Boo leen ko joxee cër mooy ñen jox mel nga leen jox ko yonent bi saa salaam. Te loolu Yàlla moo ñu ko jàngal suratul xuduraat xujuraat, laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli. Waaw, bu ngeen toog ak yonent bi na ngeen ànd ak yar, bu leen tàllal tànk, bu leen ko jiitu, bu leen di ànd ak moom di dox, bu leen wax si kaw.
Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi.
Fawqa sawti nabi.
Loolu lépp Yàlla subhaanahu wa taala jàngal nañu ko si li nga xam ne mooy àq yonent bi. Bokk na ci loolu tamit yonent bi ay atteem, ay jàngaleem nga jëfe ko, jëfe goo xam ne mooy di ko atte woo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ñoo xam ne ndeysaan, comme ni ma ko waxoon sànq rek, ñoom boo nee yonent bi ñu ne waaye diw nee na.
Waaye diw.
Dañuy nekk ci benn mbir, nekk ci ba nga xam ne maatuñoo dellu ginnaaw, nga yow ah yonent bi saa sax nee na nangam de, ñu ne waaye.
Boo amul sax ñu ne la xadis bi wérul.
Hadis bi wérul, wax dëgg Yàlla. Te loolu lu garaaw la.
Yàlla Yàlla yërëm leen, macha allah, macha allah.
Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa mas di wax ak kenn si saxaaba yi, wax ko benn xadis bu yonent bi saa sallam wax, kooku ne ko waaye Aboubacar nee nangam. Ibnu Abbas dafa tëb tiit, mu ne aqulu qaala allahu qaala rasul wa taquluna qaala Aboubacar yushiku an yaqa xajarun min as-sama.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu yéen xanaa da ngeen a bëgg alku, man naka laay nekkee di wax yonent bi saa sallam nee na nangam, nga naan Aboubacar.
Yàlla nee na nangam nga ngay tudde Abubakar.
Ana yonent bi bu taxawee fa Aboubacar fu muy taxaw?
Déedéet.
Kan mooy Aboubacar? Kan mooy Omar? Gaa yu màgg yooyu.
Ndeysaan, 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 yooyu moom.
Kon bi Ibnu Abbas bu demee ba tiit ci ki nga xam ne mooy méngale waxu yonent bi ak Aboubacar, ah war nañoo tiit si jamono bii de, war nañ tiit si jamono bii de.
Ala rawati keneen. Waaw, war nañ tiit de, war nañ tiit, war nañ tiit. Gaa yi gaa yi dara yu rëy la ñuy sol, maam seeni, maam seeni dara yu rëy, caméra yi tiim leen, ñuy wax lu leen neex, di joxar bi yonent bi, di romb yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Kon loolu daal war nañ see bàyyi xel. Jéena ñuy wax lu leen neex, wax dëgg Yàlla. Jël yonent bi teg jël keneen teg si kaw yonent bi saa sallam.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Waaw, yonent bi lu mu am diw a tax.
Te yonent bi wax na ne Abu Bakrin ngëm-ngëmam dafa tolloo ngëm-ngëmu xeet wi yëpp.
Xeet bi yëpp
Saxaaba yi moom mu ne asxaab yi kan nujum.
kan nujum bi ayyihim iqtadaytum iqtadaytum bi.
Kon loolu dayo bu rëy rëy la.
Waaw, terewul mu nekk koo xamante ne palaasam kenn du fa jot.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waaw, Yàlla ko defal. Kon wax dëgg Yàlla loolu tam lu ñu waroon a taxaw la bu ñu ko temps bi mayoon, mooy ñu xamaat gëdd yonent bi saa sallam, gëdd gi moom ñu jox ko ko.
Gëdd yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ndax falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuunaka fi ma shajara baynahum, loolu benn aaya la. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Yonent bi saa sallam Yàlla wax ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Yàlla sant nañu ko, mooy topp ko di ko rey, jiital ay waxam, cofeel gi ngay am si moom doo ko am si kenn.
Uswatun xasana. Doo ko am si kenn.
Waaw, doo ko am si kenn. Sa waajur bu taxawoon, sa alal, say njaboot ñi nga gën a bëgg, bu taxawee sa bakken sax bu jëree nga jox ko ngir yonent saa sallam, da nga koy def.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu dafa mos a toog ñuy waxtaan ci sopp yonent bi saa sallam. Omar ne ah man de yonent bi sopp naa la, bëgg naa la, waaye nag ah gënaloo sama doom moo ma gënal.
Mooma la gënal.
Yonent bi ne ko déedéet, des na de.
Des na.
Yonent bi Omar toog ba yàgg ne ah waa xanaa nag sañu ma laa teg si kaw sama waajur, sama waajur moom moo ma gënal yow yonent bi saa sallam.
Mooma la gënal.
Yonent bi ne ko des na de.
Des na ba tey.
Mu dem ne ah man xanaa nag sama bopp, comme ni ko olof di waxee, bañu ma la, du sama bopp moo la gënal, bañ du bañ naa la.
Sama bopp du bañ naa la.
Yonent bi ne ko ba léegi des na. Aboubacar Omar nag xam ne dara sa suuf lu dul mu jël yonent bi rek teg si kaw.
Waaw, teg ko si kaw.
Mu ne ko ah yow yonent bi kon léegi nag amul kenn ku may doxal sama diggante, yaa ma gënal ñëpp.
Yaa ma gënal sama bopp, gënal ma samay wayjur, gënal ma sama njaboot.
Yonent bi nekk
Foofu la sa gëm-gëm di wére.
al aana yaa Omar, léegi nag sa ngëm Yàlla mat na. Waaw, kon saxaaba itam ñoom ñoo xamoon loolu.
Waaw, loolu.
Waaye ñun ñii nag wax dëgg Yàlla si jamono bu ñu toll nii, te li si gën a yéeme ay boroom xam-xam ñoo koy def, ñuy yaakaare kàddu, ñoo xamante ne tey jii ñoom lañ yaakaar ñu yóbbu diina ji feneen, ñoom ñooy waxee waxin boo xam ne wax dëgg Yàlla doy na waar.
Waaw, boo xoolee da ngay tiit de, da ngay tiit. Ñoo koy def. Te li ci gën a doy waar, imam maam Sini, mooy ñi koy wax dañ bokk ci këru diine yi. Ñi ñuy wax ay këru diine, ñooñu ñoo ñi nga xam ne ñoo fi waroon taxawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu loo si metti, loolu mooy li si metti,
Te seen kër la ñuy bokk di wax loolu, sëriñ si di ko dégg te duñ ci wax.
loolu mooy li si metti, loolu mooy li si metti.
Loolu mooy li ci metti de. Macha allah, macha allah.
Ndax bu fekkonte ne buñ demee ba jamono ki ñu yaakaare mu teg nit ñi si yoon, kooku mooy wëlbatiku di réeral nit ñi, ki jafe-jafe dafa am.
Jafe-jafe am na, jafe-jafe am na.
Waaw, ndax dëkk bu nekk wax dëgg Yàlla dafa war a am ay royukaay, mais buñ demee ba royukaay yi ñoom ñooy teg nit ñi si yoon boo xam ne mooy yoon bi dérapé, loolu jar naa jooy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te réew mi ñu toll nag fa lañ, réew mi ñu toll nag fa lañ nekk wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal.
Foog naa ne waaw, macha allah. Fa lañ toll, fa lañ toll.
Moo tax nañuy wax rek tamit, nañuy wax rek xëy na bu yàggee changement dina am.
Di ñaax. Xëy na nit ñi changé, dëgg la, macha allah.
Ndax wax dëgg Yàlla réew mi tamit loo mën a wax tam bëgg nañ yonent bi salaa sallam.
Bëgg nañ ko, bëgg nañ ko.
Réew mi moom loo mën a wax bëgg nañ yonent bi, mais nag dañ leen war a jàngal naka la ñuy bëgg yonent bi.
Naka la ñuy bëgg yonent bi sallam.
Waaw, te li ñuy wax nii bokk na si mooy nga xam gëdd yonent bi saa sallam, jiital ko si lépp lu dul moom.
Sallam.
Soo defee loolu rek moom ngay def muy jaamu Yàlla ci yow, Yàlla fay la.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon lii daal bokk na ci li nga xam ne mooy àq yonent bi saa sallam yi ñu ko ameel, nga xamante ne war ñu see gàttañ lu daal. Nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Macha allah, am na solo. Parce que Yàlla moom bu la xasee joxoñ ci alquran, wa in tuti'uhu tahtadu, loolu lu am solo la.
Tahtadu,
Kii laa leen joxoñ, joxoñu ma leen keneen, royloo ma leen keneen ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
joxuñu ma leen keneen, keneen ku dul moom.
Ku royul yonente bi bàyyi ko fële, nga roy yonente bi yow.
Aha, loolu mooy li jaadu.
Kon loolu nañ ci bàyyi xel.
Ñi nga xam ne ñooy këru diine yi, ñu gën a xoolaat ñi nga xam ne ñooy wax yenn yi, ndax li Cheikh Omarul Fouti waxoon, lu ñuy rendi rek mu ngi yuuxu ba mu des diine.
Mu des diine.
Waaw, kon yonent bi saa sallam dañuy yëkki mbir tekk ci deram, coow du jub.
Kenn du jub.
Waaye sëriñ bi moom kenn du yëkki daara di ko teg ci deram.
Déedéet, déedéet.
Boo ko defee rek gaa yi rey la léegi léegi léegi.
Loolu njumte la, wax dëgg Yàlla.
Loolu njumte la. Te sëriñ ba nga yaakaar bu dul yonent bi saa sallam du am dara. Waaw, bu dul sëriñ bi nga yaakaar bu dul yonent bi du am dara. Kon loolu lu am solo la.
Yal nañu Yàlla fayal.
Kon ñu dem ci beneen question bi, Alaaji Maam Seeni, mooy yonent bi saa sallam qaidun wa qudwa, royuwaay.
Incha Allah.
Yonent bi saa sallam nekk royuwaay si jàkk ji, nekk royuwaay si jikko, si jàngaleem, mu nekk lu yaatu daal. Lan nga ci mën a wax?
Li nga laaj lépp nag, bii moo si gën a am solo, parce que daanaka bii mooy bi ñu gën a mën a jëriñoo si yonent bi. Muy wanewaat dayo yonent bi saa sallam, muy wanewaat capacité yonent bi, waaye muy wanewaat tamit yonent bi saa sallam grade yi nga xam ne moom la ko Yàlla làmboo làmbal, jox ko ko, nga xamante ne kenn ku nekk tey am nga loo mën a jël si yonent bi saa sallam si domaine bi ngay yëngatu nga rawee kaka.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Qaidun wa qudwa. Boo nee qaid tey si làngu jamono mooy leader.
Leadership.
Leader bi nga xam ne tey jii bu taxawee jëf, ñi mu jiite yoon wi leer si ñoom, nga xam ne buñ defee rek am ndam. Kenn ku nekk di xëccoo ne man leader la. Yonent bi saa sallam ne mooy alqaidul azam, mooy leader bi nga xam ne moo gën a màgg, nga xam ne moom fi mu jaar foofa tegee sa tànk ndam rek moo la siy fekk. Nekk koo xamante ne royuwaay la, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko wax:
Sallallahu alayhi wa sallam.
Walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Mooy li nga wax léegi, yonent bi la ñu Yàlla tànnal, joxoñal ñu ko ne ñu kii mooy seen royuwaay. Mbokk mu taaru imam, royuwaay dafa nekk lu am solo si doxinu société. Société bu nekk tey jii am na si aw nit woo xam ne dëkk bu ne dañ leen di joxoñ ne ñii kat am nañ jaar-jaar yoo xamante ne kenn du leen fàtte, ay symbole lañ ci dëkk ba.
Symbole lañ ci
Am na si ñoo xam ne sax dañ leen tudde ay yoon. Pour ñu gën a comprendre yonent bi saa li muy symboliser. Am na ñoo xam ne dañ leen tudde ay place, ay université, ay lu looy mën a tudde loo xam ne symbole la ci dëkk bi, nga tudd ko ñooñu ngir seen tur bañ a fay, waaye itam ngir nit ñi bañ mën leen a bàyyi xel ci seen dundin, tabax seen dund. Yonent saa sallam tam nag loolu lépp moom moo ko gën a màgg. Yooyu noonu kooku mën a defal rek, yonent bi saa sallam moo si gën a yey ndax jaar-jaaram. Yonent bi royuwaay bi mu doon, soo ko jëlee ci wàllu jikko danga naan moo si sut ñëpp.
Borom burdu way na ko: faaqa nabiyina fi
Faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuuhu fi ilmin wala karami.
Macha Allah.
Waaw, yonent yi lépp loo xamante ne Yàlla jox na leen ko si rafetaay ak jikko, moom sut na leen ci loolu. Faaqa nabiyina. Te nag boo jëlee li nga xam ne mooy xam-xam ak teddange, dabuñu ko si. Walam yudaanuuhu fi ilmin wala karami. Waaw, borom xilaas wax na ko Seydi Haaj Maalik tamit. Waaw.
Radiyallahu anhu.
Nee na tedd jikko boo jël di jikkoy teddange, moo am na si li nga xam ne moom moo gën a kawe. Moom moo gën a kawe.
Wa kullu wasfin.
Moom la Seydi Haaj Maalik wax. Am na benn, am na baytu ba xaw ma nan la ko waxee. Rajaul bayaaya yow muzdaham, fàtte naa fa yow muzdaham. Am na nu baytu ba commencé: min kulli wasfin hamidin xaaza afala tafdilin rajaul baraaya yowma muzdahami. Nee na jikko boo jël rek muy jikko bu wane teddange si nit, yonent bi moom la mu ca yegg moo gën a kawe ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag Yàlla nag tënk loolu ci aaya bu gàtt: wa innaka la ala xuluqin azim. Ndax Yàlla gën a ma mën a wax ñëpp. Te aaya bi ni ko Yàlla tëggi dafa yéeme, sëñ mu taaru, ndax Yàlla subhaanahu wa taala waxul yonent bi moo fi gën a rafet jikko de. Waxul ne ko yow ku tedd jikko nga, yaa fi gën, waxul loolu de. Nee na ko yow jikko yu tedd ngi fañ yem, yow yaa nga feneen fa gën a kawe. La ala, ala mooy loo koo xamante ne mu ngi ca kaw. Wa innaka la ala xuluqin azim.
Wa innaka dafa xaw a mel ni waat sax.
Day dëggal.
Dëggal.
Day nekk loo xam ne day Tawkiit la su yonent bi sax wa innaka.
tawqiit.
Mënoon na ko wax anta. Ak du mu continuer ay, mais waat wa innaka mel ni day joxoon yonent bi saa sallam. Wa innaka la ala xuluqin azim.
Jikko yu tedd yëpp Moo leen féete kaw.
moom moo leen féete kaw. Yonent bi saa sallam.
Sallallahu Ndeysaan.
Kon loolu fa la tedda nga yem. Kon nit ki som su bëggee nekkete si wàllu comportement bu rafet, si wàllu jëflante bu rafet, doxalin ci àdduna bañ naaw la, yonent bi rek saa sallam moo ciy roywaay bi nga xam ne loo roy ci moom rek am ko. Boo demee ci moom ni mu wàccee woon boppam, waaja fekk naka bëgg ka attaqué, ba mu ko jékkawee ne ko baal naa la.
Baal naa la.
Yonent bi saa sallam ni mu wàccee woon boppam, nga xamante ne dafa daan toog a saxaaba yi si suuf, ñëpp toog, lu wuute ak tey suñu kilifa yi ñu xam rek.
Maaseex ñoom, ndeysaan.
Maaseeg ñoom.
Gaa yi photo yi bu rëy la ñuy Ndeysaan, ndeysaan.
Bu rëy la ñuy wut. Yonent bi ni mu amee woon yërmande, moo tax Yàlla santala wax ne que walaw laa rahmatun min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza al qalbi lan faddu min hawlik. Waaw, yonent bi Yàlla nee na ka sa yërmande bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo la ko jagleel, ah, moo la si génne de. Moo tax saxaaba yi jamono bu nekk ñuy yàkkamti ñëw sa wet.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, parce que dafa am ay jamono yu critique yu daan ñëw. Yonent bi saa sallam mënoon dal si kaw saxaaba yi wax ba géej gi fer, waaye yonent bi saa sallam mel ni dara xewul.
Dëgg la.
Ah, au lieu moom mu dal seen kaw, mu dalal leen, wax leen fa mu leen war a waxe.
Mu dalal
Salaa sallam. Tey jii jamono biñ toll, nit lu mu la ëppalee wan la ko. Yonent bi saa sallam moo ëppale woon ñëpp lépp.
Ndeysaan.
Kon royukaay la ci moom ci loolu.
Demee ba montagne yi naan kaan ñaanal Ak jamaa.
Fa laa jëmoon. Fa laa jëmoon. Jibril alayhi salaam. Yonent bi daa toog si këram ay fan yoo xam ne cin du tàkk.
Cin du tàkk.
Lu muy lekk, lekk tàndarma, naan ndox, te moo gën ñëpp. Jibril ñëw ne ko suñu borom nee na bu la neexee montagne yi Madina ak Màkka yi mu nekk ay wurus, nga dem tibbi si ñëw def sa soxla.
nekk
Mu ne ko yonent bi ne ko soxlaaw ma loolu, soxlaaw ma àdduna.
Ndeysaan.
Kon yonent bi saa sallam kon royuwaay la ci wàllu jikko, waaye tamit ci doxalinu àdduna.
Si wàllu
Tey jii ki nga xam ne mooy njiitu réew, ki nga xam ne moom la Yàlla dénk ab responsabilité lu mu mën a doon, nga xamante ne nit ñi dañoo topp sa ginnaaw, yow it am nga royuwaay bu rëy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Boo xamante ne si ni ngay doxalee, doxale ci maandu, doxale ba fekk fa nit ñi tam seen dundin mu mën a yéwén, Doxal ba nga xamante ne da ngay fexe nit ñi seen jëflante mën a yéwén, Li nga xam ne mooy moom lañ soxla si dund gi nekk loo xam ne lu yomb la pour ñu jot si.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Mën a yéwén. Ndeysaan.
Waaye waroo nekk koo xamante ne da ngay jafeel jafe goo xam ne tey dund gi day gën a jafe. Bëgguñoo dugg si yenn yi ngir kenn jàppale ay wax la yuy jëmee si nguur wala yuy mel.
Sécurité ak Ak dund, ndeysaan.
Si lépp ak faju. Dund gi lépp, yonent bi saa sallam dafa nekkoon koo xamante ne daf si doon indi ay solution yoo xamante ne dina taxoon saxaaba yi doon dund bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaye itam wàllu dimbalante, nga xamante ne dafa teg ay yoon yoo xam ne dimbalante day am. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne si nguur la bokk, yor ONG wala dara, ne dañuy xeex pauvreté, lutte contre la pauvreté. Waaye moom li muy def mooy day gën a yokk pauvreté.
Waaw, da koy gën a yokk.
Ndax moom ña nga xamante ne ñoo yor mbir ma, ñoom ñooy gën a kawe rek. Mosuñu gis loo xamante ne ONG yooyu tey nii ñooñu jariñu nañ si.
Kawe.
Waaye yonent bi saa sallam moom système bi mu tegoon, doxal nañ ko si benn jamono ba nga xamante ne azaka amuñu kuñ koy jox.
Dëgg la.
Azaka amuñu kuñ koy jox. Umar ibn Abdul Aziz
Def na ko.
Moom si daara yonent bi saa sallam la génne. Yonent bi saa sallam si njabootam la bokk, donte fekkewul jamono yonent bi saa sallam, waaye jàngale yonent bi saa sallam moom la topp ba nga xam ne azaka toog nañ jamono boo xam ne amuñu kuñ ko jox, ndax ñëpp jox na leen bañ du dund ba dund gi mat.
Imaam Maam Seyni, yëg nga ne tey Yoof gi bu ñëpp joxee 1000 francs, 1000 francs yoo xajul si miskin yi nekk Yoof.
Ankay dina si xaj. Loo gis xam nga
Maanaam 1000 francs yi ëpp na leen.
Xam nga loo gis organisation la.
Ma ne ëpp na leen, li ma bëgg a wax 1000 francs yi ñuy joxe ëpp na si miskin yi fi ne.
Waaw, moom mooy li nga wax rek. Looy li nga wax rek.
Maanaam si organisation rek.
Amoon.
Jullit yi bu ñu organisé woon, kenn du génn di yelwaan.
Kenn du génn di yalwaani, wax dëgg Yàlla. Kenn ku nekk dina la jox lu la doy, loo xam ne di nga liggéey ba ëllëg sax yow yaay joxe.
Ndeysaan.
Ndax loolu dafa bokk ci maqasidul islam, mooy fexe ba nit ñi ñu dund dund goo xam ne ku teele kenn du soxla sa morom.
Ndeysaan. Am na solo.
Moo tax yonent bi saa sallam mu jàngal ñu joxe asaka, jàngal ñu saraxe, jàngal ñu dimbali, ba pare nag bu la koy tant dina ko defee façon boo xam ne dafa la ciy xeertal.
Dëgg la.
Boo defee nangam, Yàlla fay la ci nangam. Boo defee nangam, Yàlla fay la ci nangam. Xoola jeesul usra ba ñu tudde ci ghazwatu Tabuk, mu nekk jamono bu jafe ci saxaaba yi, war a dem xare.
Ndeysaan.
Yonent bi saa sallam gis na mbir mi tar na, mu ne kan mooy ñëw occuper armée bi? Yàlla subhaanahu wa taala fay ko aljanna.
Fay ko.
Gaa yi di jëkkantoo, waaye Ousmane nekk sa kaw ak nag. Ndeysaan.
Jël ndam li.
Waaw, muy jëne ko ma darra Ousmane ma faala baada al yawm. Kon leadership wala ki nga xam ne mooy leader bi noonu lay dundee. Nga xam ne kon yonent saa sallam dafa nekk royuwaay ci côté boobu. Buñ ko si royee rek, moom loolu noonu la nekkee royuwaay dem si jàngale bi mu doon jàngale, façon bi muy jàngal nit ñi, ne ko xam ne ab yarkat la. Kon moom gis nga yonent saa sallam si gàttal, Imam la woon si jàkka ji, doon jiite. Jàngalekat la woon, yor daara di jàngale. Waaye tamit nekkoon koo xam ne chef de guerre la. Nekkoon koo xamante ne itam dafa yor ab dawla, mooy état di ko doxal.
État di ko doxal.
Nekkoon roy waaye ci bépp domaine boo jël. Temps yi moo ñu ko mayul, waaye li point bi ñu toll nii, li ñu wax le moo ñu si gën a amal solo.
Macha Allah.
Buñ Yàlla mayee tey, incha Allah.
Mooy yonent bi daal. Waaw. War a roy si moom.
Parce que am na ñoo xam ne tey jii li ñuy jàpp yonent bi saa sallam mooy koo xam daf nañuy jàngal julle koor.
Julle koor rek.
Waaw.
Te fekk
ñoom gëmuñu ne yonent bi am na solution ci wàllu crise économique.
Crise économique, dëgg la.
Gëmuñu ne yonent bi saa sallam jàngal nañu nan la ñuy gouverner.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gëmuñu loolu.
Ndeysaan.
Ba tax na sax kilifa diine wala koo xam nitu diine nga, booy wax si politique kenn du la déglu.
Dañ naan ah yém dem leen toog rek, imam jarul ngay politique, imam defal ñaan.
Loolu nag njuumte la.
Te vraiment feex yegguñu si imam bi nekk maire ab dëkk bi wala imam bi nekk juge ab dëkk bi, yeggaguñu fenn.
Yeggaguñ fa.
Yeggaguñu fenn, macha Allah.
Loolu lépp islam prévoir na ko ci ni muy doxale te yonent bi saa sallam moo ñu ko jàngal.
Am na solo. Am na solo, am na solo.
Kon daal mu ngi noonu.
Kon temps bi mu ngi bëgg a xoj.
Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu barkeel.
Ñu bàyyi la incha Allah nga def sa kàddu bu mujj. Nuyoo waale, xam naa ne goro yeex yu ni mel. Waaw, comme ça ñu tëj émission bi incha Allah ba beneen yoon.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi saa sallam, di wane suñu mbégte si ñëw teew fii si Média Info TV si tur bu bees bi.
TV.
Ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin yaa rab.
Man nag xam naa li ma fi feeñ bariwul, waaye am naa fi cër. Ndax ba muy bees tamit bokk naa, yaakaar naa si ñi njëkkoon a invité.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Ci maye sant Yàlla, di ñaan Yàlla mu barkeel, di wane suñu kontaante bu baax si teew bi, ñaan Yàlla mu yokku ba ngeen yëkk li ngeen di jariñ ci réew mi, mu gën a yaatu.
Amiin. Amiin yaa rab.
Di bàyyi loo wax xel nit ñi rek ne yonent bi saa sallam ëpp na muy koo xam ne ku ñuy way la, ëpp na muy koo xam ne ku ñuy sol xolle, Di sànni ay sarax ak yu ni mel.
Ndeysaan.
Waaye yonent bi saa sallam royuwaay la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ñu ne da ngeen teg seen tànk fa mu ko tegoon, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy tax ngeen Yàlla gërëm leen subhanahu wa taala. Kon yonent baa ngoog, du ñàkk ñi nga xamante ne ñoo war a ñëw après dinañ ci gën a leeral loo xamante ne wax dëgg Yàlla moo gën a yaatu, wane moom mooy kan. Di jaajëfal ñëpp, di nuyu képp koo xam ne moo ñuy seetaan, jiital si wayjur yi ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu jaar seen loxo jàng, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo imaamu ratib, ak ñëpp ñoo xam ne daal ñoom la ñu waroon a jiital si commencement bi, waaye weesul rek. Di ñuy ñëpp, di jaajëfal ñëpp, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel émission bi. Nuyu soxna si, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu sàmmal ñu ko ak njaboot gi ak mbokk yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi lay Jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax si wuyse bi. Ni nga ko waxee, ñëwoon nga fi, ñëwaat fi. Yal na Yàlla dogal nga ñëw fi lu bare bare bari, Yàlla barkeel kàddu yi nga fi yëkki, ndax liñ fi wàccee tey am nañ yaakaar ne mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre seen émission Sawtul Minbar dinañ ci jariñu bu baax a baax, gisaat beneen facette si ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi jaajëfal bu baax a baax caméraman yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral leen ak borom kër gi. Suñu turu bees wi Yàlla na gën a am li nga xam ne mooy ubbeeku, yaatu ak barke ak lépp, bu ko defee ñëpp mën si gis seen bopp incha Allah. Di nuyu soxna yi, di nuyu Jaañ Naar, di nuyu madame Mbeng yaay maam Sini, di nuyu it yaay Mutaaru Fama Seen ak Awa, di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Ëmma da nga amul jabar rek, kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Baye Amary amul soxna, célibataire la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.